Pourquoi président Macky Sall ak soxnaam ñu fekk leen seen kër ñàkk leen? Pourquoi le ministre de la santé ñu ñàkk ko? Pourquoi? Yow xam nga ko. L'influence des marabouts et les religieux sur les populations. Pourquoi ñu dem ñàkk imam? Pourquoi ñu dem ñàkk sëriñ? Mais kooku nga wax ni da nga koy ñàkk, 100 nit ñàkku, ñaata nit nga sauvé? Mais yow kon xam nga ni pour nga réussir benn mission, dafa am communication, dafa am sensibilisation, dafa am mobilisation. Xam nga ko parce que jàng nga ko. Kon loolu boo ko dee def, nit ki la koy defal ci réew nga kii mayoo ko.
Mais 150 millions, père, pour.
Mais dafa rëy ci yow.
Maanaam yéen communicateurs traditionnels yëpp, maanaam koppar yi dem ci sensibiliser. Est-ce que ci loolu rek la yem?
Man mi justifié.
Waaw, mën nañoo comprendre yéen ñi nga xamante ne xëy na yéen ci gën a fës.
Mais
ñu gis seen au devant de la scène, comme ni nga waxee, ku mel ni Hadj Mansour Oui, est-ce que ñëpp noonu lañ ko doxalee ci.
Mais ma wax la benn. Non, Boo bëggee ñu waxtaan.
Oui, dañuy Waaw.
nan waxtaan. État daf koo joxe dimbal nit wala lan la ko def?
Bi mu leen koy jox, lu mu leen wax?
Non, bu ma wax loolu.
Ah.
Une question ne se répond pas par une question. Dama la wax ni la état bi muy jox.
Xam man mënumaa tontu.
Non, mënoo tontu, c'est parce que ndimbal la indi pour jàppale nit ñi. État dafa jàppale nit ñi.
Oui.
Ñi may jàppale, bëgg naa ci liggéey bi ñu taxawee ci nii.
Nan?
Mais ci sensibilisation.
Képp dong kot.
Mais nag man nag, tu me surprends un peu. Nga baal ma.
Laaj rek.
Non, da nga may baal parce que bu fekkee da nga def communication ni ma ko fekkee, nga fekk ma école ñu xamante, nga ni sensibilisation képp, damay tiit. Waaw, gis nga, sensibilisation moo tax fièvre jaune presque amatul, moo tax sibiru wàññeeku, moo tax Covid bi wàññeeku. Sensibilisation moo waral loolu.
Ma laajaat la ko neneen kon pour nga gën a comprendre. Xëy na ni ma la ko laajee nga xamul. Damaa bëgg a xam ndax est-ce que 150 millions yi nga xam te ne jot ngeen ko ci jamonoy Covid bi, maanaam seeni li ngeen ci def sensibilisation rek la, wala dafa am loo xam dafa jëm ci dimbali ñi nga xam te ne ay communicateurs traditionnels, seen liggéey dem ba xëy na Covid bi yàq ko, ñu mën koo téyeegum dundee ko en attendant?
Mais mën na nekk, mën na nekk loolu.
Ah, ndax da cee bokk loolu?
Mais da ciy bokk parce que da ciy bokk parce que bu ñu jëlee par exemple ñi nga xam dañu am ay acteurs économiques, ay acteurs économiques bokk ci am ay activités yu ñuy def, Covid bi ñëw ni ñu ko defee ñëpp. Vous avez vu les musiciens.
Waaye.
Gis nga ñeneen, am na yeneen corps de métier.
Waaye ba ci entreprise yi sax.
Ba ci entreprise yi. Mais ñooñu nga jàppale leen dafay wat. Mais ndax ñooñu danoo gën a méritant ki nga xam ne bu wax jotee mu ñëw wax ba ñëpp seen xel dal, wala mu xamal leen loo xam ni xëy na yow boo ko waxoon ni may dégge duñ la déggee noonu? C'est très possible. Question de personne la. Mais man je dis encore une fois, fonds Covid bi, ñi ci bénéficier ñëpp, boo leen laajoon lu tax ñu jox leen ko, dañ naan pa ñii seen activité dafa ñi ci bokk bokkoon ci ñi nga xam ni ay tëggkat yi sabar lañu. Ñi fi daan nekk da xam ne loolu moo doon seen activité. Ñi fi nekkoon di nekk ay bongoman wala ay xalamkat yoo xam ci manifestation la ñuy dundee. Mais ñooñu doo leen teg leen di génne ci communicateur traditionnel parce que la forme de communication dépend. Même fecckat bi ci communication bi la bokk parce que c'est acteur culturel la. Et comme la danse est une expression culturelle, bu fekkee defatu ko, vous lui devez quelque chose. Mais loolu ñu def noonu foofu la dëkk.
Justement, kon mooy ni yemul rek ci sensibilisation, jëm na aussi ci ñi nga xam dañu amoon activité.
Mais bien sûr.
Te mu taxaw.
Mais bien sûr.
Ñu ne leen jàppagum leen, dundee leen ba keroog ñuy génn ci mbas mi.
Bien sûr.
Oui, kooku kon boo ko méngalee kii wax ni dañ leen jox ngeen dundee ko, lu tax nga koy ñaañ ñi kon?
Non, waxuma terme bi, non, parce que des fois ci waxin, parce que dina am ñoo xam ni dañ leen ko jox, gis nga ko, gis nga nangam ak nangam ñu koy def.
Waaw.
Dañ leen ko jox parce que xaalis boobu la. Parce que yow am na loo xam ni boo ko mënalee sa bopp, buñ la ci dee tuumaal ba pare boole ci sa liggéey ak li ngay def, am nga droit taxaw ni loolu amul.
Noonu la demee.
Bokk na kon ci ñenn ñi niñ ko commenté.
Mais bien sûr, mais bien non, méttiwu ma au fait. Méttiwu ma, xam nga lan la?
Lan la?
Dan lay waxal, ñi la waxal dan la xamul. Benn bu njëkk bi. Ñaareel bi ci des mooy yow xam nga ni am na loo xam bu la ko waxee yow rek du la naqari, fa muy àgg ci sa njaboot moo tax mu lay naqari.
Ñoo ko dundee ci 2-3 fan yi?
Bon, benn bu njëkk bi mooy j'ai mes jeunes frères qui sont en Europe. Bi ñu ñëwee vacances, ça fait 4 ans, dama leen ko wax, génne documents yi woon leen ko. Sama doom daf ni leen sama papa mi ngi ak documents yi, du loolu la wax, n'est-ce pas?
Ouais.
Mooy man kaw kaw laa, lu may def lu ne damay toog ak sama njaboot ni leen nangam ak nangam, xaw ma kañ lay doon, ma fekke wala ma bañ a fekke, bis bu ne léegi seen papa moo doon joxe ci ndigalu Mansour Mbaye, parce que chèque yi ñaari nit ñooy signé. Jàpp leen ni ban ma ko joxee lii ak lii laa ci def, këyit yaa ngi nii ma yor. Ni sama jabar këyit yi ma demee ci Covid bi maa ngi ko denc sama armoire ci béréb sàngam. Moo tax ban mooyee man leen demal, dem leen sama armoire indil ma ko, ci saak nangam la nekk. Kon kooku préparé na waa këram. Mais le regard de l'autre, le regard de l'autre, nga nekk dans un quartier, nit ñi jox la cër, buñ la rombee nuyu la, nga amanteeg ñoom, lu nu xew la nga dem, loo xew la ñu ñëw, ñu wax la baat boo xam ni dina mettre en doute te nan la fooge woon, loolu kenn mënu ko mesurer. Te li ma lay wax xam nga ko. Léeg-léeg nga ni lii ñu wax ni ce n'est pas normal, ce n'est pas vrai, mais bis bu ne nga dégg ni ñëw, il faut respecter les gens, il faut respecter leur famille.
La présomption d'innocence.
La présomption d'innocence. Ma jox la benn expression: diw dafa yàq sama der. Du bii waxu bi. Est-ce que bii lay wax? Waxul bii. Dafa yàq sama der mooy man ak li topp ci man tamay bokk ak ñi ma sopp ñëpp, tax nañu tilimal ma ba buñ ma gisee xalaatama leneen. Mais diw dafa yàq sama der waxul bi. Bi moom mën na ko yàq. C'est ça.
Koy delloo responsabilité bi?
Au fait, fi jamono toll, kenn weddeetul gor, kenn seedalitul nit lu baax. Ñi ngi ci seet nit lu mu man ak lu mu def, ñu wutal ko sikk wala nii la ko amee. Mi ngi ci ñàkk a yar gi nekk ci réew mi ak ñàkk a maandu, romb nit ñi jëmale ko kilifa diine yi ñu yaakaar sax bàyyiwul leen. Mi ngi nekk ci ki yàq boppam di jigéen, génne boppam ci biir télévision, wax baat boo xam ni ci biir néeg la waroon a am, ñu génne ko ci biti. Mën na nekk conséquence bi. Beneen conséquence bi mën na nekk wuy jur woo xam ni li ko war ci njabootam ci seetlu leen ak taxawu leen manu ko, ba du toog wala mu am jotu weññi leen. Pël bi yor nag, 10 nag, yor yat, dóor nag yi taxu koo jóg, wala dóor nag yi taxu koo jóg.
Lu ko tax a jóg?
Li ko tax a jóg mooy xaaj ji nag yi mu jëm benn côté fi mu bëgg mu jëm fa. Mais dóor nag taxu koo jóg quand même, da ko yor muy lu mu téye loo xam ni supportam la. Xaaj nag yi moyen de défense am. Xaaj nag yi mooy njaboot gi. Moyen de défense am mooy fexe ba kër gi ku fi ñëw di nga fi fekk koo xam ne bu ma bëggee néewal doole am naa lu ma ko faje. Mooy les bêtes sauvages yi mën a dugg ci biir kii bi. Dinaa am moyen wu bu ma soxlaa dara ci garab gi, gis ci meññeef, sànni ko, dagg ko, wala ma yéeg dagg dóor ko ci mu wadd, ma jëfandikoo ko. C'est à l'image du père de famille bi nga xam ni dafa am lu ko war. Te nag ñàkk du teree yar, ñàkk Du teree yar.
du tere yar.
Yow ak keneen, bari na ñoo xam ne ci nekk autorité ci réew mi, ba ñu jàng école seen kër amul woon courant, Ba courant ñëwee, am na daan jàngee seen leçon ci mbedd mi, n'est-ce pas? Am na ñoo xam ni seen baay matalu woon añ ak reer, dañ daan gobar jaasi. Kooku baayam di gobar jaasi, mosu koo fekk ci geneen kër gu mu yaakaar ni ceeba nga fa mu fay xaaraan. Ci lan lañ ko yar? Ci doylu ci li nga am.
Moo tax bu may jeexal naa ñëw yow lu tax ñu yegg si ba fii ci lii nga laal ni, mais dama bëggoon nga wax may guddi gu njëkk, parce que yaa ngi wax ni gërëm nga waa DIC wala kilifa yi nga dajal ci anam giñ la dalal, surtout koo xamante ne c'est la première fois bërëb yu mel noonu nga teg fa sa tànk. Noo dundee sa guddi gu njëkk feneen fu dul sa kër nga fanaan fa ndax dañ la woolu?
Xalaat ni lu Yàlla dogal ci jàmm kenn mënu ci dara, mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi ci des mooy dund gu jeexagul, lu ne xaj na ci. Ñetteel bi ci des, wóolul Yàlla te jàpp na xëy na boo ñëwul woon fii am lu la dal. Ñeenteel bi ci des,